Yaay Adama, ñu jàll fu mu toll nii ci fait divers. Jamono jële yàgg naa wax peut-être ci bu Bougane Gueye Dany, yàgg ngaa wax ci Bougane féeteem, yàgg ngaa wax ci Bougane, mais fan yi ñu gis ne Bougane soxnaam dafa wàññeeku. Sànq sax nga ko wax, peut-être dama lay jox occasion boo xamante ne di nga jàkkaarloo wat ak moom, bu dee am na loo ko bëgg wax. Te génn àdduna moom yi, Bougane wax ne cancer moo ko tëral pendant 9 ans peut-être. Dégg nañ tamit peut-être ci réseaux sociaux yi ñeneen ñi di wax, ku nekk di indi laa di ci yëy yàbbi, mais génn àdduna moom yi peut-être ak ban message nga bëgg a àggee kooku di Bougane Gueye Dany?
Waaw, ma koy jaale, may jaale Bougane, di ko jaale, di jaale njabootam gépp. Yàlla na ko alaaxira doon noflaayam. Yàlla moom lu gën rek lay def. Waaw, Bougane ku baax la. Nit ku baax la. Mooy ni ma la ko waxee woon rek. Man merewu ma ko, plateau am laa doon mere. Waaw, plateau am li fa doon xew, ñuy yàq deru Sonko. Mu ciy teg bëtam. Te mu mun leen arrêté. Ne leen bàyyi leen ki ngeen di yàq deram. Loolu kese moo taxoon ma mere woon ko. Mais merewu ma ko daal. Vraiment loolu daal moo ma naqari woon si moom. Parce que li ma la wax rek. Sonko tey daal bu nit ñi di yàq deram yëpp, média bi joué na ci bu baax a baax. Waaw, média bi joué na ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mais yàlla baax na. Yàlla waxul kenn dara. Yàlla li mu namm si moom pare na ba pare. Lépp lu yàlla namm si moom rek, yàlla na fekk lu baax la. Waaw, yàlla na fekk tamit lu gën ci njabootam la tamit.
Allahumma amin, allahumma amin. Am nañu tamit benn cas bu am foofule ca Kaolack, foofule ca Saalum, Léona Niassène. Ñu ne benn waa ju tudd Cheikh Fall, ñu di ko tuumaale góor jigéen, mu faatu. Ñu ne suul nañ ko fële, suul nañ ko fële, ba wàllum sulli xew ci jëmmam, ba diri ba ci biti ay sëkk, lakk ko it xew ci ay jëmmam. Boobu tamit actualité, ban gis-gis nga ci am?
Gis-gis bu ñaaw, Vito, gis-gis bu ñaaw boo xam ni kenn rafetluwu ma ko tamit, ñu bari rafetluwuñ ko, ndax ak lu mën a am rek doomu aadama la. Ak lu mën a am, sulli bi moom laa njëkk a ñaawlu, ñaare ba ñu jël ko diri ko di ko lakk. Lu mën a am rek mënoon nañ ko denc fañ ko dencoon, parce que commencé woon na yàqu ba pare. Mënoon nañ ko bàyyi fañ ko denc, parce que ku ne sa jëf la la yàlla di fay. Ndax am na ñu def lu gën a bon li mu def, te ñu ngi leen di denc si armeel. Waaw, ñu ngi fiy bokkaale yàlla, ñu ngi fiy jël ay doomu aadama di leen sacrifice. Te loolu moo gën a bon, ndax góor jigéen mbiram mbiru boppam la. Waaw, su dee moom moo xam lu ko suñu borom teg, moom xam ni ku mu am na daal ñu ko gën a bon te ñu ngi ci biir armeel yi. Mënoon nañ ko bañ a sulli, te ñaawlu naa jëf ji ñaawlu naa ko lool ba si kanamu yàlla. Vraiment ñi ko def ak ki wane ko, ki wane ni fii lañ ko denc ba ñu sulli ko it, ñoom ñëpp am nañu daanu suñu borom ëllëg.
Mais waa Léona ñoom dañoo génnee message ne nañ leen kàccet ci wax ji, ñoom bokkuñu ci xalif général ba, diglewuñu loolu te rafetluwuñu loolu it. Ñoom jël doomu aadama lakk ko noonu ci buntu ay cimetière, loolu it defe naa ne ay kàddu yooyu rafetlu la.
Waaw, rafetlu naa kàddu yi. Man dama di taalibe Baay. Te it wax dëgg yàlla ni mu xewee foofu sax daf ma metti. Bañ ko yóbboo ci béréb bi, am na béréb bu ñu ko njëkk a yóbbu. Ak lu mën a am rek moom doomu aadama la. Ndax doomu aadama kat su wàññeekoo ci armée la lañ ko war a denc. Kenn du ko denc fenn. Ak lu mën a am rek lépp mënoon nañu bàyyi mu sedd. Ndax dara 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 rafetul. Li ñu def wax dëgg yàlla ñaawlu naa ko, metti na, metti na ba si kanamu yàlla. Vraiment metti na.
Mais ñu xuusaale juste ci wàllum góor jigéen, parce que Sénégal, li nga wax sànq, taalibe Baay, réewum Baye Niass, réewum Alaaji Malick, réewum Sëñ Touba, réewum mag ñu baax ñi, Limaamu Laay ak ñu ni mel. Bu ñu demee ba wàllum góor jigéen di nekk actualité ci biir réew mi, loolu it lan moo ko waral ak lan moo ci solution?
Waaw, man gisuma ci solution. Xam nga góor jigéen mbirum boppam la, mooy li ma la wax rek, mbirum boppam la. Moom moo ko neex mu nekk góor jigéen. Te it wax dëgg yàlla li ma la wax rek Vito, ñaawlu naa daal liñ ko def. Vraiment bugguma sa xool image bi, ñaawlu naa ko, ñaawlu naa ko. Waruñu ko woon defee noonu, mënoon nañ ko bàyyi fañ ko denc rek, parce que ku ne sa jëf la la suñu borom di àttee. Waaw, mënoon nañ ko bàyyi fi ñu ko denc. Niñ ko sulee ñaaw na, niñ ko lakkee tam ñaaw na, tax doomu aadama kenn du ko def defin ko ñaaw jooju. Waaw, loolu rek laa ci ñaaw.
Ñu dem ci beneen mbir, muy am na lu fi xam naa li ñiy seetaan, damay profité juste pour li fi jàlloon ci actualité yépp nga wax ci. Aziz Ndiaye daf fi jékki-jékki takk soxna. Ñu ne nu mu tuddati sax, Duudu Awa Rasul, yaa Awa Rasul noonu la tudd, mooy soxna si, ba jékki-jékki tukki ak moom, dem Dubaï, peut-être lune de miel, ñu gis ay photo, mais jékki-jékki gis keneen koo xamante ne mu ngi ci Réseaux sociaux yi ne diw Miss Ndiaye génn na ak yooyu noonu, mais kaawu Aziz Ndiaye en général ak ñaari soxnaam yi, ban jàngat nga ci am boo xamante ne sénégalais yi bu ñu ko seetaanee dinañu defaraat peut-être seen taxawaay, wala dinañu xam ñoom it bu ñu naree dugg ci yooyu nan la ñuy taxawoo?
Xam nga Vito, gis nga àddina, góor dafa yor xelu xale. Ndax lu tax ma ne góor dafa yor xelu xale? Dañuy takk buum ci bakkan bi rek. Fuñ ko ne foofu la rek mu ne foofu la.
Non, Aïcha Rasoul.
Waa dégg, moom laa lay wax rek, moom laa lay wax, ci laa jëm. Fi nga ma laaj xam naa ko, foofu laa ñëw noonu. Góor dafa yor xelu xale. Fu ñu takk buum ci baat bi rek mu ne foofu la. Aziz Ndiaye dafa am soxna, n'est-ce pas? Dafa amoon soxna, soxna si wàññeeku. Defe naa ñaareel bi nekk aawa. Yaa ngi dégg? Loolu laa yaakaar boo fekkee am na.
Moo am, moo am.
Dégg nga, léegi nga xool keneen gis ko dem bëgg ko takk ko. Am nga droit, góor am na droit takk ñeent, mais ci takkin ba ak defin ba. Defin bi mu def rafetluwuma ci lu toll ni tarfatal ay ni. Waaw, xam nga tax rafetluwuma ko? Dëgg la, kii xale la. Mais lépp looy def na nekk sutura. Linda meel yàgg na am, mais lépp dafa daan nekk ci sutura. Kenn du ko wane ci internet bi nga di ko gis, parce que jigéen jigéen rek la mën a doon. Ndax tey su fekkee dañ la takkal wujj, chaque jour yaa ngi gis ay image sa wujj ak sa borom kër. Du la neex. Ku nekk na nga wax sa axulaay taala rek. Képp ku naan kii sëyu jàmbur yoonu kenn nekku ci, yoonu ñu baree ngi ci. Aziz Ndiaye moo war a bàyyi yëf xale yi muy def te xam ni mag la. Dégg nga, du mag sax, mais lii muy def nii kilifa la. Parce que am na tur, am na daraja. Lii muy def nii du wàllam. Rafetlu ma ko jekk.
Est-ce que du daa bëgg bégal jabaram rek?
Bégal sa jabar mun nga ko bégal, mais pas ngeen génnee ko ci internet bi.
Bu dee mu génn ci internet moo koy bégal moom sa soxna.
Waaw, bu ko bégalee lu ko ci fekk rek mu jël ko, lu ci góobi rek gar ko. Mais lii moom rafetlu ma ko moom. Mënoon na ko takk ñu def lu ñuy def ñoom ñaar, genre du yëg pôle du yëg, mais li ñuy def ni yëfi xale yi, lii yëfi xale la. Moom mag la, dégg naa am na jab doom ju toll ni jabaram bi. Wala am déet. Dama dégg rek, dara leeru ma si, parce que Aziz Ndiaye fii la dëkk, xaw ma këram. Mais lu ak lu mën a am, waroon nga sóor sa jabar ak sóor ci sa doom. Waaw, waroon nga sóor sa jabar ak sa doom. Gis nga sa jabar bu njëkk, kooku mooy sa yaay. Sa jabar bu njëkk mooy sa yaay, mooy sa lépp si àddina. Jabar bu njëkk su baaxee, mooy sa yaay, mooy sa lépp si àddina. Ak loo mën a def rek war nga ko wormaal, nga di ko sóoraale. Loo mën a def ci kaw suuf, war nga sóoraale sa jabar ne ah lii rus naa ko def, wala rus naa mu gis ma ci lii. Su defoon loolu coow du jub. Mais dafa deful loolu.
Kon yow daal d'accord nga ci.
Rafetluwuma ko moom lu mu def yëpp, rafetluwuma ci dara. Man image am sax du ma ko xool, su ma ko jàppee gis ko mu damay jàpp. Du ma xool image am parce que image yu xale la, moom moomul lii. Xale bu am 20 ans moo ko moom, moom passé na lu ay âge yooyu, na bàyyi lii muy def, defi xale yi te mu jël jabaram téye ko, téye beneen jabaram. Mais lii muy def rafetluwuma ko. Maa ko wax, lu waay bind ci man bëgg naa.
Kon d'accord nga ci def lépp daal, mais def lu ko
génnee ci internet. Waaw, man na dem fu mu neex, fu ko neex mu def ko jabar, fu mu bëgg a bégal jabaram mu bégal ko, mais pas ñu ko génnee ci internet bi. Bu mu topp jigéen nag ba ëllëg ñu dugal ko ci pax moo xam ne dañ koy yor loxo pour may ko ko mu génnaat.